Asalaamaaleykum mbokk mi, yow mi seetaan seen bii di HRND TV. HRND TV seen la boo xamante ni njëriñu askan wi rek moo ko tax a jóg. Ma lay wax nga abonné fii te bës ci kolos bi, mooy tax saa yi dugalee vidéo bees nga mën koo am. HRND TV, lépp lu soxal askan wi moo ko tax a jóg, rawatina wàllum diine. Seen HRND TV ñoo leen di ñaan ngeen abonné te bës kolos bi, mooy tax saa yi dugalee vidéo bees ngeen mën koo am.
Aouzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit ci mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit ci mbokki taalibe yi, ñu ngi di nuyu bu baax, di leen ziyaare, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di fekk kenn ku ne fa nga ne nuyu la, ziyaar la, jox la sa wàccuwaay. Di leen xamal ne tey jii alxames yemoo 31 ci weeru décembre 2020, ñu ngi fii ci jàkkay Cheikh Abdourahmane Mbacké. Waa daayira Hizbu Rahman bu Nuur Daarayni bu Ndar ñoo ñëwoon ziar Cheikh Abdourahmane Mbacké fii ci jàkk ji ci Daaru Muxti, tombeek alxames di 31 ci weeru décembre 2020. Ndeysaan, mbokk taalibe ñu ngi toog ci jàkk ji ndeysaan. Jamono ji ñuy wax ak yéen 8 heures jot na. Mbokk taalibe yaa ngi toog ndeysaan di xaar sëriñ bi, sëriñ baa ngoog ndeysaan, di naafila ñaar rakkam yooyu ndeysaan ci Cheikh Abdourahmane Mbacké. Moom dañu yendu salaa salaam nekki woon rek la nekkee, bu julee fajar ci jàkk ji daal fa lay toog ne ci ay lawraatam ak wirdam ba yor yor jot, soo ko julli def ñaar ñaar yor yor ndeysaan, soo ko salmal, soo wax ku muy waxal doon wax ak yow. Man ngoogu ndeysaan, yéen ngoogu di ko seen sëriñ baa ngoogu ndeysaan di julli ñaar ak yor yor ndeysaan. Ñu ngi noonu mbokk taalibe yi ñëpp toog di xaar ndeysaan, gis nga ko taalibe yi ñu ngi teg kenn yëngu ndeysaan, ndax bu ko gisee moom Cheikh Abdourahmane moom day jëmm joo xam ne boo ko ne jàkk rek ak koo mën a doon da nga yaru, ndax boo ko gisee ni mu selle, ni mu teeyee, ni mu yaroo, ni mu yiwee, xaw da nga yaru ndeysaan. Moo tax daanaka doo ñeme sax sëqat ci wetam ndax la ni mu mel ak melokaan ak diinam ndeysaan. Moo tax gis nañu jàkk ji ñëpp ngi tekk ndeysaan, dara yëngu. Mbokk taalibe yi da nga toog ndeysaan di ko xaar, gis nga ko mu ngi noonu ndeysaan di julli ñaar rakkam ndeysaan, ñaar rakk yoo xam ne ndeysaan daanaka mën nga fay dem dox soxla bu soxla ba des ñaar rakk yi du jeex, ndax ni mu joxe julli àq, ni mu fonk julli, ni mu bëgg julli, ni mu ko joxe àq, kenn mësu fa lu gis ku mel noonu ci kaw suuf. Cheikh Abdourahmane kenn fi yàgg tamit ndeysaan. Gis nga mbokk taalibe yi moo ko toog ndeysaan, suñu maam Thierno maa ngi koy ziar, mu jëriñ mu ngoog ndeysaan. Di ziar mbokk taalibe bi, gis ngeen jàkk jàngo gaa yi doon toog ndeysaan. Waaye daayira Hizbu Rahman bu Nuur Daara ni bàyyeekoo Ndar, di ay taalibe Cheikh Abdourahmane Mbacké ci jiital Cheikh Mouridine Sow. Cheikh Mouridine Sow ndeysaan ku mat a ñaatal, ku mat a ñaanal ndeysaan, ndax day jàmbaari Cheikh Abdourahmane Mbacké yoo xamante ne ku mat a ñaanal la, féetee ko ca Ndar ndeysaan, di ko liggéey liggéey bu rëy foofu. Moo ñëw tey jii ànd ak njaboot gi ndeysaan, ànd ak taalibe yëpp doon ziar sëñ bi ndeysaan. Tombeek tey jii di alxames 31 ci weeru décembre 2020 ndeysaan. Di ziar mbokk taalibe yëpp ndeysaan. Gis nga jàkk jàngoor mbokk taalibe yi ak toog ndeysaan di xaar sëriñ bi ndeysaan. Cheikh Mouridine Sow ndeysaan ma nga ñëw ci kanam toog ndeysaan, ak bëgg Cheikh Abdourahmane Mbacké. Cheikh Mouridine Sow ku bëgg Cheikh Abdourahmane la ndeysaan. Bu gisee sëñ bi daanaka day mel ko takk ko soo ndax bëgg sëñ bi ndeysaan. Tey jii nag mu doon ànd ak waa daara ji yëpp, ñu bàyyi ko Ndar, ànd ak waa daara ji, ànd ak mbokk taalibe yëpp ndeysaan, ñëwoon siyaar ji sëñ bi ak yeneen mbokk taalibe yoo xamante ne ndeysaan dañu bëgg Cheikh Abdourahmane lool ndeysaan, fas yéene jokk ci moom, ñu ànd ak ñoom ndeysaan, ñëw ci tey ñëw féete si jàkk ji ndeysaan ngir ziar ko. Cheikh Abdourahmane Mbacké mooy dëgg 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 seexu tarxiya, seexu tarxiya, ndax dëgg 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 seexu tarxiya. Cheikh Abdourahmane Mbacké seexu muallim la, seexu murabbi, seexu tarxiya la. Boo ñëwee amul ay saal yu ne dara la ki bërëbu noflaay ak déedéet, moom daal jàkk ji rek la am. Heure boo ñëwee jàkk ji nga koy xaar, ziar ko, waxtaan ak moom, mu delluwaat ci ay yitteem ci jaamu Yàlla ndeysaan. Mbokk taalibe yi ak sëñ bi julli na ba noppi, mbokk taalibe yi ak moom ndeysaan di ko siyaar ndeysaan, ñu ko di ko siyaar ndeysaan. Waa daara Hizbu Rahman ndeysaan ñu di ko siyaar ndeysaan. Cheikh Mouridine Sow moom ci wetam toog ndeysaan, ñu di ko siyaar, gis ngeen mbokk taalibe yi ñu siyaar noonu ndeysaan ci siyaar. Waaye bu ñu julli am na ko ñu ko ñaanal mu yàgg fa loolu te am rek ñu doon toog ndeysaan, xool ko rek ndeysaan. Ndeysaan foo ne ko jàkk rek xam ne nit Yàlla gi kër gi nii ndeysaan.
Gis ndeysaan mbokk taalibe yaa di ko ziar ndeysaan, ñu ko di ko ziar ndeysaan. Dama Mbàkke ni mu baaxee baaxaayam kenn mënu ko wax. Gis nga ndeysaan, day fexe kenn ku ne mu nuyu la ndeysaan, ku ci nuyu ne kenn des, ñëpp lay nuyu nga ko. Te bu lay nuyu da lay jox ñaari loxo mat sax la lay jox. Pour mu nuyu ku ne ñaari loxo la lay jox, wax la asalaamaaleykum, ngir yar ak teggin, ngir yar ak teggin. Xoolal boobu baax, xool si Ahmadu Mbàkke ni mu toll ci xam-xam, ni mu doon ci daraja, ni mu nekk na ci ni mu doon ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul zaahir ak baatin. Comme nuyu da lay jox ñaari loxo wax la asalaamaaleykum, toog ci suuf tollu taalibe ngir suuf wàcc boppam ndeysaan. Xoolal bokk taalibe ndeysaan, ñu ngi di ko ziar ndeysaan. Ndeysaan bokk taalibe bi dañ ko bëgg-bëgg goo xam ne gisee daanaka dañ mel ni ko mel ko fi nekkatul rek ngir bëgg ko rek ndeysaan. Waaye nag loolu dinaa sant Yàlla bu baax a baax. Jamono bii dem yàqu ko Yàlla suñu borom defal tawfeex ba nga am xol boo xam ne Cheikh Abdourahmane Mbacké rek ci ne dangaa dolli sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ndax jamono bi ñu toll daa bokk ci jamono yi nga xam ne ñoo gën a bon ci jamono yi ndeysaan. Ndeysaan sëriñ baa nga toog ndeysaan, boo xoolee Cheikh Mouridina Sow mi ngi ci wetam toog, mu nga toog Cheikh Mouridina Sow ndeysaan, mu ngi toog ci wetam, ñu ngi koy ñaan baax bu yàgg loolu tudd ndeysaan. Ñu liggéeyal Cheikh Abdourahmane Mbacké liggéey boo xam ne liggéey bu rëy la ndeysaan. Moom boobu di ko jox ndeysaan addi ci xéwal bi ndeysaan, ñoo di def ndeysaan, mu doon sax ci wetam ndeysaan. Cheikh Mouridina Sow mu ngi sax ci wetam di waxtaan ak Cheikh Abdourahmane Mbacké ndeysaan ci liggéey bi nga xam ne noonu lañ koy doxale ndeysaan. Mu doon di waxtaan ak moom ci liggéey bi. Xoolal Cheikh Abdourahmane Mbacké ni mu toogee ak yar ak teggin ndeysaan. Mbokk taalibe yi war a ñëw ngir jokk si ñoom lay woo noonu ngir ñëw ndeysaan, ngir mu jox leen dénkaan yi nga xam ne moom la war a dénk mbokk taalibe bi nga xam ne moom lay dénk képp koo xam ne nga ñëw jokk ci moom ndeysaan. Moom lañuy wax moom ndeysaan, ñi ñëw ngir jokk si nañ ñëw jël dénkaan yi sëriñ bi joxe, nga xam ne képp koo xam ne ngaa jokk ci moom rek foo mën a nekk nga xam ne sëriñ bi lii la la sant, lii mooy ndigal yi, na nga ci takk, na nga ci tënku sa wéy ci mu sax ci dàkk rek. Heure boo ci nekkee tënku ci wéy ci, xamal yaa ngi ci ndigal sëriñ bi. Waaye boo yëgee ni rek bàyyi nga ko, xamal ni bàyyi nga sëriñ bi la la santoon ndeysaan. Mbokk taalibe yaa ko toog, ñu ñëwoon tey ngir jokk si ci moom, mbooloo mu takku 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 ndeysaan, di bàyyi ko Ndar ñëwoon fii tey di ziar sëriñ bi, tombeek alxames 31 ci weeru décembre 2020 ndeysaan. Mbokk taalibe yaa ko, sëriñ baa ngi noonu toog ndeysaan, di waaj joxe dénkaan ndeysaan, ñu ngi toog sëriñ bi di leen jox dénkaan yi. Dénkaan moom ndeysaan daanaka lu soppiku jamono bu nekk rek. Bokk taalibe bu ñëw ci moom ak fa mën a jógee, boo ñëwee loolu lay njëkk digal rek mooy lépp loo mën a jàpp bu julli jotee na nga ko bàyyi nga julli bu noppi soo ko delluwaat ci loolu. Lépp loo mën a jàpp bu julli jotee na nga ko bàyyi julli ba noppi soo ko dellu ci loolu. Mooy dénkaan bi njëkk ci dénkaan yi moom lay dégg mbokk taalibe bi noonu. Bu ci topp mooy na ngay saxoo jàng xasida sëriñ bi, na ngay saxoo jàng xasida sëriñ bi, na ngay saxoo jàng xasida yi. Xasida yi nag boo ko mënul jàng na nga ko jéem, moom lay wax ndeysaan. Boo ko jéemee jéem mënoo ko, na nga fexe ba wut loo koy def di ko déglu, nga di ko déglu ab rajo wala ab téléphone nga di ko déglu xasida yi, comme que mënoo ko jàng ndeysaan. Ba ci topp nag mooy na nga fexe xàmmee suñu borom li mu tere yëpp ndeysaan, mu kabaloo ko ndeysaan, mu kabaloo ndeysaan, di jàngal ko ci daara ji ci Ndar mu ngoog ndeysaan, ñu ngi koy jaar bu baax. Waaw, ba ci topp nag mooy lépp loo xamante ni na nga fexe xàmmee suñu borom li mu tere yëpp nga moytu ko, nga fexe xàmmee suñu borom li mu tere yëpp nga moytu ko, ndax xam day tax a moytu ndeysaan. Si bi ma baax xam di tax a moytu. Ñeent mu ni la na nga fexe ba lépp lu aay na la ko ñàkk gënal, nga moytu amit bu aay. Lépp loo xam ne aay na rek na la ko ñàkk gënal. Loo xam ne da ngay nattable aay na ak aayul na nga laaj, boo laajee ña xam ñu wax la, bu dee lu aay la nga bàyyi, bu dee nag lu aayul la ndeysaan mën ngaa jëfandikoo. Ñeenti mooy ñeenti dénkaan yi nga xam ne ku ñëw dana la ko dénk, te ñeenti di mooy lislaam, ñeenti yi mooy lislaam. Boo ci tënku rek yaa ngi ci lislaam, waaye boo ci génnee day mel ni xaw ngaa génn lislaam, ndax lislaam kat bëggul dara lu aay, bëggul tamit nit tënku ci ay liggéeyam ba fàtte waxtu, te waxtu kat daa war, kenn waru ko fàtte. Bëggul tamit nit di jëfandikoo loo xamante ni dafa lewul, ndax jëfandikoo lewul kat mën naa sabab nit ki tële jaamu Yàlla ndeysaan. Mu ngoog seen bàyyi moom ndeysaan, ginnaaw bi mu joxee dénkaane ba noppi ndeysaan, nga jël ay xasida la jox la ndeysaan. Incha Allah Mbacke mu ngi noonu di ndeysaan di def ñaan, ñëpp ngi teewlu ndeysaan def ñaan. Cheikh Mouridina Sow mu ngi ci wetam di jàmbaar Cheikh Abdourahmane Mbacké, Cheikh Mouridina Sow di jàmbaar Cheikh Abdourahmane Mbacké, Cheikh Mouridina Sow di jàmbaar Cheikh Abdourahmane Mbacké. Ñu ko ñaanal yàgg fi loolu te jàmbaar. Ñu wax dëgg Yàlla sant nañ ko lool, gërëm ko lool, ndax fi mu ne jële day moo gën fi mu jëme day moo gën fi mu ne jëlee wax dëgg Yàlla. Waaw, sant ñu Yàlla bu baax a baax.
Daanaka dëgg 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 sëriñ bi moom moo tax ñu xam ko. Lan mooy Seex Murabbi, lan mooy sëriñ dëgg dëgg tax ñu xam ko. Jamono bi ñu toll ni mu yàqoo am sëriñ ma sëriñ defe na loolu woon. Kon ku ci Yàlla wërsëg la Cheikh Abdou Mbacké war ngaa sant Yàlla bu baax. Jamono bi ñu nekk jamono bu doy waar, Cheikh Abdou Mbacké day nekk Cheikh Muallim, di Cheikh Murabbi, di Cheikh Muraqi, nekk mujaddid. Cheikh Abdou Mbacké mujaddid la, ndax ku gis ni mu yeesalee xam-xam, ni mu yeesalee islam bi, nga xam ne mujaddid la. Wàllum xam-xam li mu ci liggéey, kenn mësul gis ko liggéey lu toll noonu ci kaw suuf Cheikh Abdou Mbacké. Amul benn fànn xam-xam boo xam sëriñ bàyyi na ko boo xamante ni leeral ko ci làmmiñ wolof ba mu leer nañ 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 nañ, ak leeral boo xamante ni kenn mësul gis leeral gu mel noonu. Daanaka sëriñ bi sax mën nga leen ñi jàngoon ba noppi la gën a mën a jàngal, ndax da lay jàngal loo xamante ni yow da nga ko jàng ba defe ne xam nga ko, ndekete xamoo ko woon. Xam-xam lim ci liggéey kenn xamul toll. Waaye Cheikh Abdou Mbacké ni mu dimbalee jaam ñi, ni mu leen yeewee dimbali leen ci kaw suuf, daanaka xamu ko. Ndax xam-xam boo xamante ni dangaa war a takk sa ndigg topp daara yi di ko jàng ay at, sëriñ bi liggéey liggéey boo xamante ni kenn ku ne mën ngaa toog sa biir néeg, sangu ba set, lekk ba suur, toog sa kaw lal, yor sa téléphone ba sa ordinateur di jàng ba jàng xeeti téere yëpp ba mu jeex takk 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 te génn sa biir néeg. Tawfeex googee ka la ko defal mooy Cheikh Abdou Mbacké mi moo fexe ba kenn sonn ci njàngum xam-xam. Xam-xam lañ ci daan daj di topp daara yi ay at ay at nga laxasaayu ndeysaan di jàng xam-xam ngir lan ngir ci xeeti xam-xam yi. Sëriñ bi ñëw takk ndiggam moom jël téere yi mu par benn par benn di ko firi, jël téere yi benn par benn di ko firi ba téere yi jeex tàkk ci xeeti xam-xam yépp. Bu demee fiq noonu la ko def, tawhid noonu la ko def, mantiq noonu la ko def, luga noonu la ko def, bayaan noonu la ko def, balaaxa noonu, xeeti xam-xam yi ba mu jeex tàkk, bàyyiwul ci benn benn. Boo ci bëgg a jàng sëriñ bi firi na ko firin boo xamante ni leeral leer koo xam ne daanaka boo ci jàng benn téere ni muy leeral ci yow mën nga caa yam. Loole day liggéey bu rëy bu Cheikh Mouhamadou Mbacké liggéey, waaye yemu ca, mu continué liggéey Sëriñ Tuubaa liggéey boo xamante ne topp xasida yi, xasida bu ci nekk mu yeesalaat ko, bindal ko bind bu leer boo xamante ne bépp jumtu ko ci nekkoon mu soppi ko, defaraat ko, xasida yi moolaat ko ngir la nit ñi mën a jëriñ ci xasida Sëriñ Tuubaa yi. Tekki nag di soññe loolu nit ñi ne ci góorgóorlu di ko jàng. Gis nga ndeysaan xasida yaa noonu mu jox Sëriñ Cheikh Modou Sow, xasida yaa noonu moo ko koy jox ndeysaan. Mi ngeen xasida yi moom da ci soññe bu baax baax baax, boole ci di ko bind saa su ne di ko yeesalaat, bépp njumtu bu ci nekk mu yeesalaat ko it ndeysaan, ba noppi di ko mool nag heure bu ñu ñëwee ziar si ko mu yëkkati xasida yi bare bare jox na ko ngir lan ñu ko jàng. Kon nañ góorgóorlu baax ci njàng xasida yi, sëñ bi soññ na ko lool ndeysaan. Ndeysaan bokk taalibe yi seen xol set na, ñu ngi tekk, seen xol day set lool, ndax moom da jëmm joo xam ne koo ne ko jàkk sa xol day set set boo xam ne ndeysaan kenn mën ko wax. Ndeysaan daa sedd xol, Cheikh Mouhamadou Mbacké moo sedd xol ndeysaan. Moo tax am na benn mbokk taalibe boo xamante ne daa toog di ko xol ba yàgg rek mu jóg ndeysaan, daal di tey jii ma jóg wax leen fii lu sedd xol ndeysaan. Ñu sekk mu ni waa géej gi ñëw leen ma wax leen lu sedd xol ndeysaan. Benn mbokk taalibe bu baax ndeysaan moo ko doon jéem a way noonu, ni waa jéeri ji ñëw leen ma wax leen lu sedd xol ndeysaan. Ñu ne yéen waa bitim réew ñëw leen ma wax leen lu sedd xol, yéen ñi nelaw yeewu leen xam naa lu sedd xol ndeysaan. Xoolal loolu rek, yéen ñi toog, yéen ñi tëdd toog leen ma wax leen lu sedd xol ndeysaan. Mu ne ma wax leen lu sedd xol, doonay Bàmba laa fi gis, kii moo sedd xol, ki wutu yoneen laa fi gis te moo sedd xol ndeysaan. Nga xam ne loolu sant Yàlla bu baax a baax a baax la. Xam naa buy ji daa xaw a gudd moo tax du fi xaj, xam naa dañ koy dagg noonu rek, waaye woy wu am solo la, benn mbokk taalibe bi ndeysaan bu baax moo ko woyoon ndeysaan. Am na benn mbokk taalibe bi ndeysaan bu ko daan woy ay woy yu neex ndeysaan, yàgg yàgg rek ndeysaan, bismillahi ma wax ngir laahi di jéem a woy fii Cheikh Abdourahman, mooy Cheikhu Bamba, moo doon Cerno, moo doon yónneen. Cheikh Abdourahman ndeysaan boroom xam-xam la, boroom wilaaya la, boroom sañ-sañ la. Cheikh Abdourahman moo jàngal mag ñi ci Mbàkke, moo jàngal ndaw ñi, jàngal sëriñ si. Cheikh Abdourahman defar na xol yi, defar na ruux yi, yeesal naa diine ji. Cheikh Abdourahman ndeysaan daan woy yu gudd yoo xamante ne benn mbokk taalibe ndeysaan mu ne ci daara fii ci Ndar moo ko doon def ci jëmm ju baax ji Cheikh Abdourahman Mbacké, nga ne ko mata way la, ko jara way la. Waaw, ndaxte daal liggéey liggéey boo xamante ne de mosuñoo gis ko liggéey ci kaw suuf. Jamono bi ñu toll képp koo xam ne nga bëgg ab sëriñ boo xamante ne day mat sëkk sëkk ci zaahir ak ci baatin, bay boo nga jawal ci moom rek, boo daal di jawal rek Cheikh Abdourahmane Mbacké, ndax day mu jaddit, ndax doon Sëriñ Tuubaa ci zaahir ak ci baatin. Saa yoo ko ne jàkk sa xel mi ci ku tedd ki rek lay dem. Moom fa Sëriñ Tuubaa tegoon tànkam rek fa la ko teg, mosu ko teggi benn yoon.
Bi mu gënee àdduna ba fi mu toll nii, ni mel nii la mas a mel, mosul gestu àdduna, mosu koo xool. Soo ko àdduna rek ko ñor de, xam nga ne bu ñëwee duñu dalal fii ci biir jàkk ji, ci néegu Yàlla bi nga xam ne jaamu Yàlla kese la. Lii de mooy bu ngeen demee ngeen sax ci jaamu Yàlla. Ndax koo xamante ni moom jàkk ji mooy ab saalam, ku ñëw fee lay dalal, te da nga koy xaar mu naafi la ba def mi def bu noppi, su paree dalal la, dénk la loo xamante ne boo ci saxee sa islam day mat sëkk, ba noppi jox la ay kale ak ay carte noire yoo xamante ne nga ciy jàngale diine, jàngale bu leer nañ, xam-xam bu set wecc, ngir nga xam sa diine ba mën ko wér. Kii xam nga ni moo mu jaddit nag, ndax lislaam lépp loo xam ne daal lëntoon ci nit ñi, loolu nit ñi tëlewoon nañ dem ci daara yi di jàng, amatuñ jot, mu ñëw yombal leen ko ba kenn ku ne mën ngaa toog sa biir néeg di jàng, mën ngaa toog sa bureau di jàng, mën ngaa toog fa la neex yow sa téléphone toog di jàng. Nga xam ni kii kon mu jaddit la, ndax da ko yeesalaat méngale ko ak jamono. Ndax jamono bi ñu toll nit ñi daanaka dem ci daara yi su baree bare sama classe bi amatuñ jot bi. Waaye sëriñ bi mu ñëwee da ko méngale ak jamono, jàngale jàngale boo xam ne mën ngaa toog fu ne jàng nga li nga bëgg jàng lépp, ba sa diine lépp da nga ko xam. Kon fi mu toll ñëpp mën ñoo xam seen diine ngir Cheikh Abdourahmane Mbacké ndeysaan. Ginnaaw bi ñu ziaree ba sëriñ bi def na ñaan ba noppi, ñu ngoo di génn ci jàkk ji ndeysaan, ñu ngoo di génn ci jàkk ji jëm ca kër gi ndeysaan. Cheikh Mouhamed Mbacké mu ngi noonu ca kanam bu jiitu, Cheikh Mouridine Sow gi noonu ndeysaan, ak a bëgg Cheikh Mouhamed Mbacké mu noonu ndeysaan. Cheikh Mouridine Sow dana fekk kooku ndeysaan, ndeysaan jëwriñu Cheikh Sofianke, Cheikh Omar Sofianke ndeysaan, moom tamit ku bëgg Cheikh Mouhamed Mbacké ndeysaan, moom noonu ndeysaan ñu naan ñaan ndeysaan. Ñu ne Cheikh Abdourahmane dañu ko bëgg bëgg goo xamante ni daanaka buñ ñëwee ziar sax duñu bëgg a taxale ko ak moom. Ñu ne fi ne ni dañ koy gunge ba ci biir kër gi ba mu dugg ci biir néeg bi ñu soog a wàññi ko. Buñ gisee dañ koy toqamte ko ndeysaan, bëgg ko bëgg goo xam seen xol day sedd, duñ ko néeg a bàyyi mukk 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 ndeysaan, ndax bëgg ko bëgg ndeysaan. Xool ndeysaan, xool taal bi ni ko topp, xool taal bi nii ko topp ndeysaan, xool taal bi ñu ko topp ndeysaan, dañ koy topp nii ndeysaan. Kenn ku ne ndeysaan fas yéene nag doo bëgg a taxale ko ak moom ngir lan mbaax gi ci moom, sell gi ci moom, ngir lan da ngay bëgg bëgg boo xam ne boo xam ne daal da ngay toog ci kër gi rek doo fa génn. Ñu mbokk taalibe bi ndeysaan, ñoom ñëpp ñu ngi ko topp ndeysaan, ànd ak moom jóge jàkka ji jëm ci kër gi ndeysaan, ñu ngi ci buntu kër gi. Cheikh Mouridine Sow mu ngoog ndeysaan, Cheikh Mouridine Sow yàlla na fi yàgg te wér ndeysaan. Wallaay liggéey nga liggéey bu rëy rëy rëy. Ñu ñaan dina ñaan la suñu borom mi nga xam ne moom moo mën a am kattan, Yàlla na la saxal nga yàgg fi lool te liggéey bi nga bëgg liggéeyal Cheikh Abdourahmane Mbacké, suñu borom dimbale ba nga yeggale ko fa nga bëgg a yegg ndeysaan. Gaa yaa ngoo ko topp sëñ bi ndeysaan, dugg biir kër gi ndeysaan. Sëriñ bi de nit ñi dañ ko bëgg bëgg goo xamante ni dañ koy topp rek ba sañoon daal daanaka duñ génn kër gi rek, waaye ndeysaan ñu ngoog ndeysaan topp sëriñ bi ndeysaan. Jëriñ maam Cheikh ngoog ndeysaan, jëriñ maam Cheikh ngoog taxaw ndeysaan, den ak Cheikh Mouridine Sow moom tamit moo di liggéey liggéey ba def ci daara ci Ndar, di ñaan yàgg lool te wér. Sëñ ceeb ndeysaan di jël di bëkk néeg Cheikh Abdourahmane Mbacké bi, sëñ ceeb ma ngoog ndeysaan, ak bëgg waa daara ji. Waa daara Cheikh Abdourahmane Mbacké nekk Ndar moom ndeysaan dañu am cër lool ci sëriñ bi, am fa cër lool. Daanaka sëriñ bi lu mu jàpp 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 bu ñu ne ko waa Ndar ñu ngi fi, waa kër Cheikh Mouridine Sow lu mu jàpp noo koy bàyyi ba dara lay bu nag gis nga ndeysaan sëriñ bi boo ko taxaw mbokk taalibe yaa ngi taxaw di ko xool ndeysaan, xool nañ koy xool di tàqamti ko. Lii de doo ko xàmmeeg mag ñi ñu doon toppee Sëriñ Tuubaa ngir bëgg ko bari bay dal ci kawam ndeysaan, ngir bëgg ko rek. Xoolal li dañ koy bëgg bëgg koo xam ne mënuñu ko bàyyi ndeysaan. Nga sëriñ bi daanaka bu génnee jàkk balaa yëg kër gi mën naa fa am benn waxtu ci yoon wi nag, ndax nit ñi niñ koy toppee kenn ku ne di ko kàddu waxtaan ak moom ndeysaan ngir bëgg ko rek. Moo ko taxaw ndeysaan, mbokk taalibe yëpp ay taxaw ndeysaan di ko xool.
Asalaamaaleykum mbokk mi, yow mi seetaan seen bii di HRND TV. HRND TV seen la boo xamante ni njëriñu askan wi rek moo ko tax a jóg. Ma lay wax nga abonné fii te bës ci kolos bi, mooy tax saa yi dugalee vidéo bees nga mën koo am. HRND TV lépp lu soxal askan wi moo ko tax a jóg, rawatina wàllum diine. Seen HRND TV ñoo leen di ñaan ngeen abonné te bës kolos bi, mooy tax saa yu dugalee vidéo bees ngeen mën koo am.